Ci événement la bu ñuy xaar.
Père, ñun ay boy banlieue lañ de. Yaakaaru Géejawaay la.
Futur roi des arènes.
Yaakaaru Géejawaay la.
Futur roi la.
Daan na ko jël bu rëy. Nee naa la heure bu ñëwee day yokku ci làmb.
Non, Siteu bett na ñëpp.
Kenn musul gis lu mel nii.
Nan xaar arbitre. Jox na ko victoire. La ilaha illallah. Lu xew? Le 19, Jàmbaar Production war a ñëw diggante Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2.
Jërëjëf mbokk yi, di am mbégte rek bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Tey nag dañoo feggoo suñu ay naataango, suñu ay ndaanaan yoo xamante ne sénégalais yi xam nañ leen aussi ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne ñu ngi ci liggéey ci làmb ji, muy Lutte TV. Sama DG Lamine laa fi toog dajal tey, war mu waroon a toog nag, waaye dafa ne tey man lay jox ma doxala, ma ciy kontaan bu baax a baax a baax ci yaatal bi. Ñu dalal nag koo xamante ne dootuñu ko présenté sénégalais yi ci taxawaay bu am solo bi mu yàgg a taxawee ci ginnaaw ki nga xamante ni mooy le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Papis la ñu dalal. Papis, tey nag yaakaar naa ni sénégalais yi dinañ am mbégte ci jàkkaarloo ak yow, ndax boobu ba léegi ñu ngi lay wër, bëgg laa gis, xam nga rek. Waaye mag Lamine moom suñu ay pion la ñuy teg, foo romb rek ñu xamal ne ñu romb nga, ñu ñëw koj la. Am nañ mbégte bu baax a baax a baax ci dalal la. Ñu bàyyi rek nga di mbokk internet yi.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu sunu famille, sunuy xarit, sunuy mbokk, sunuy am di jàmm, sunu njaboot yëpp daal, ak sunu dëkkandoo yeeg ñëpp. Di nuyu sunu sëriñ bu baax a baax a baax, maam Thierno borom daaru, di ko nuyu, di nuyu njabootam yëpp. Waaw, di nuyu daara ji ñëpp, di nuyu taalibe yeeg, xam nga, sama mbokku taalibe yëpp daal, xam nga, maa ngi leen di nuyu parce que gis naa ñaan yëpp egsi na, xam nga, ñoom ñëpp ku ci nekk, xam nga, yëngu nga, ñii woo nañ la, ñii message nañ la, xam nga, di rafetlu seen taxawaay daal, parce que mënoon na leen ci bañ a fekk. Di nuyu kër kilifa diine yëpp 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 yëpp, xam nga, yëpp, Tivaouane, Kaolack, Ndiassane, Touba, ba fii ci Laayeen gi ma dëkk, xam nga, bàyyiwuma fenn, Canaba, parce que gis nañ ñaan yi, waaye ñaan yi yegsi na. Di nuyu région Sénégal yëpp, waaye di nuyu fépp fan su Modou nekk, xam nga, parce que ñoom tamit dañu sonn ci affaire yi, xam nga, werante beek yooyu, xam nga, lu ne lañ daj, xam nga. Di nuyu tamit ñoo xam ne mënuma leen bañ a nuyu. Waaw, ñooñu moom dama leen di ubbee, parce que xam nga làmb ji metti na metti boo xamante ne tey yow di nga def sax loo xamante ne amaana yow bugguloo ko, xam nga, parce que di nga yëkkati sa téléphone woo nit sax di ko wax loo xamante ne amaana bu doon yow kese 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 sa soxla doo ko woo wala du la dégg. Mais làmb moo metti toll foo xamante ne waaw, il fallait que gars yi jàpp ci. Te am na ñoo xamante ne reculer wuñ benn yoon, benn yoon, benn yoon. Damay wax ñun, man boog personnellement, lu ñu yor yëpp dañ koy def ci làmb Modou boog, pour te dire, man boog lu ma yor dama koy def ci làmb Modou. Su ma demee ba woo nit sax dama koy waaj waajaat ko, xam nga, ku ci mel ni Dasagana, waaye Dasagana ak frère am Codé, xam nga, ak famille bi yëpp. Dasagana daf ci jàpp bu baax a baax a baax, xam nga, gàntuwul benn yoon. Waaye xam nga, Ousmane Sy, Ousmane Sy moom si Jesneer moom, non, man moom munuma sax wax wallahi, parce que xam nga nit boo xamante ne yow sax boo ko woowul moom moo lay woo ne la lii ak lii ak lii ak lii ak lii, xam nga, am defal lii, defal lii, defal lii. Donc man aw ma fayam quoi. Waaye aw ma fayam, gis naa taxawaayam bu baax a baax a baax ci combat bi, di ko ñaanal lépp lu mu bëgg rek ci njabootam, famem, yàlla na ko sunu borom defal, xam nga, ak képp koo xamante ne jege nga ko. Maa ngi leen di nuyu, ñoom doon ak ay copains yëpp, ñoom baaba, xam nga, maa ngi leen di nuyu, di ci teg tamit sama copain, xam nga, kooku moom dama koy bàyyi ak Yàlla rek, Papa Alioune Ndiaye Badou, dama koy bàyyi Yàlla, ñaanal ko sunu borom lépp lu mu ragal Yàlla bu mu ko gis, xam nga, carrière am Yàlla na def carrière bu dàq ci carrière yi. Waaye sunu borom yëkkati ko, may ko wér, mu am kàttan ba projet yi mu bëgg yëpp sunu borom dimbali ko mu yeggali ko ak sagoom. Waaye parce que xam nga moom mooy li may wax rek, dañuy nduru ñaar mais kenn lañ. Xam nga maa ngi koy moom du ma ko gërëm sax parce que xam nga sama frère la quoi. Xam nga di ko nuyu, di nuyu soxnaam tamit, xam nga ak famille yëpp, paa bi, mère bi, sangule, xam nga ak équipe bi jóg bi, maa ngi nuyu ñëpp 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 ñëpp.
Bu ma la dogul Lamine, émission bi ci sant ak gërëm la koy jeexale. Ah waaye ndaxit sénégalais yi yaakaar naa ne boobu ba léegi bëggoon nañu gis ki nga xamante ne moo di Papis Xarañ Lo, ndax it bu ñu nee Modou dañuy wax Papis Xarañ Lo, waaye bi làmb ji jeexee Modou Xarañ Lo daan daa am ku jël buzz combat muy Kumba. Léegi ci loolu laa bëgg nga leeral Kumba, sénégalais yëpp ñu ngi lay topp ci YouTube bi naan kuy Kumba.
Waaw, mais Kumba moom xanaa ku koy laajte wala kuy wax dafa bëgg ay wax rek. Waaye sa barki Dembo Ndiaye laa doon tudd sama doom. Ñëpp gis nañ nu ma ko tuddee, xam nga.
Day baax.
Waaye sama maam bi moo tudd Kumba, sama maam mooy Kumba, moom laa tuddee sama doom. Xam nga bon, nekkoon ci préparation yi nag, xam nga ma xawoon xat trop ba pare dama féete woon comme dama nekkoon Lac Rose. Donc dama doon toog ay une semaine du ma ko gis te tàmmuma loolu, xam nga. Donc looloo tax bi làmb ji jeexee noonu tak noonu gisoo dama jour boobu dama la dafa jeex, ma jóge fa, ma jóge diis ñëw fii sama kër direct toog. Yee toog fii di wax ak Badou téléphone, xam nga Modou moo ma jël si fii. Moo ma jël si noonu ba ngeen jël ma vidéo boobu sax, xam nga. Waaw, xam nga. Léegi nag ma jógee foofu ma ne xaaral ma dem seeti ko, mais après dama gis ne tëdd na sax, ma romb mujj ma dem, le lendemain laa fa dem quoi.
Kon xam naa gars yi topp bi ñu la topp ci Kumba moo tax nga dem fekk Kumba tëdd. Ah waaye Papis, Yàlla def li nga xamante ni moom la Sénégalais yëpp bëggoon, muy Modou Lo ak Ama Baldé bëre ci li nga xamante ne mooy le 5 novembre. Modou bëre, Ama bëre, Yàlla may ndam li Modou. Waaye dañuy ñëw tuuti rek ci li nga xamante ni mooy jouru combat bi. Naka ngeen waajee ci li nga xamante ni mooy bés bi pour dem ci làmb ji? Parce que dañoo bëgg tey waxtaanee li nga xamante ne mooy làmb ji ci sa côté.
Waaw, bés bi moom, bon, avant tout maa ngi sant ñëpp ñi nga xamante ne dañu ñaanal, yor seen kurus ak lépp nu ñu mën a ñaanee, jàpp ci combat bi. Maa ngi leen di sant, ku ci nekk fi nga nekk maa ngi la fay fekk di la jox sa loxo. Waaye maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Waaye mënuma lim, mais maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, xam nga ñi déplacé wu ñëw ak ñi nga xamante ne ñëwuñu, xam nga maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm. Combat bi nag combat la, mais dafa nekkoon combat boo xamante ne dafa xaw a spécial tuuti. Waaw, parce que boo seetloo lu waral loolu mooy communication bi. Communication bi mooy yóbbu combat bi foo xamante ne, xam nga des fois ñu ne nit dina turam dina yegg foo xamante ne moom sax yeggu fa. Donc combat bi noonu la demee woon, moo waral xam nga te làmb foowum gàcce la, ku daanu da ngay ruus. Looloo waral xam nga bon, man de làmb ji li ma ci def ci làmb mosuma ko def, wax dëgg Yàlla.
Ci mystique.
Waaye.
Tapi làmb ji ak ni ngeen wan sénégalais ñu teg ci seen bët ngeen ne mystique ngeen.
Wallahi man lu ma def ci làmb ji musuma ko def ci làmb.
Jour combat bi 10 heures 11 heures foofu la ma fekk. Ñu bëri jàpp ne mbër mi ngi ci biir këram di waaj di préparé wu. Midi la ma Modou romb wàcc ci otoom dugg ci biir kër gi ak jàllaabe kese. Képp ku fa taxawoon sax yow xaw nga dutewu ne mbër mi est-ce que mi ngi ci làmb ji.
Ah mais xam nga loolu wax ju yàqu la. Maa ngi moom ñoo ànd ñëw. Yee xam nga waaye mi ngi woon këram.
Midi fan la Modou nekkoon?
Modou maa ko yee. Nelaw ba doyal la def. Nelaw ba doyal, yeewu, ndekki ba suur këll.
Parce que dañuy dégg mbër bu amee combat Lamine, guddi combat gi day sangu, di gas, di def ay affaire.
Waaw, Modou moom Yàlla xam na ne ñun bu ñu mësee am combat sax, même veille bi nii, Modou côté boobu yoonam nekku ci quoi. Xam nga day def li muy def, après dem teel a tëdd récupérer. Su fekkente ne doxul dara mu teel a tëdd, su fekkee dafa am lu muy dox daf koy dox pare soog a dem tëddi. Dem tëddi nelaw ba heure bu mu yeewoo kenn du ko yee. Bu fekkente ne nag am na heure boo xam bu jotee nag mën nañ ko yee, mais bu dul loolu da nga koy bàyyi mu nelaw ba doyal, am fraîcheur, xam nga bu yeewoo nekk ci. Waaye parce que sangu moom munul yàgg ba bu yi muy sangoo yëpp bu tegoo sax tamit munul yàgg ba.
Ñu bëri dañuy naan mbër bu biddantee jour combat am dañ ko jàpp ci mystique.
Waaw, yooyu ay wax la rek. Waaye mbër moom munul, man nangu ma mbër bu préparé combat ba jour combat bi ñu ne dañ laa jàpp, boobu moom xanaa kenn jox la avance, xam nga gëwma loolu.
Mais nga ñëwaat sànq ci li nga doon wax, li nga def ci mystique ci làmb ji mosoo ko def ci làmbu Modou.
Waaw oui.
Te gisuñu Modou takk, gisuñu Modou def dara ci làmb ji.
Waaw, xam nga tey ñaata mbër nga fiy gis ñuy bëre def mystique bu baax te doo leen gis ay benn fas la ñuy takk wala dara. Takkaay jotewul ak dara ak loolu. Xam nga tey chaque jour nga gis mbër bu bëre 5 minutes combat bi metti mu tekki sengoor yëpp sànni, tekki ci laaj dànk yeeg lépp mu tekki sànni. Takkaay du dara.
Takkaay yi du dara. Des fois bëri na ay sëriñ yoo xamante ne dañuy décorer mbër rek, defal la ay takkaay nii, xam nga, pour décorer mbër rek. Wallahi, bëri na ay sëriñ yoo xam ne ñoom dañ lay décorer, xam nga, mel ni meuble, xam nga. Mais yooyu du ci dara. Ñaan du ay takkaay. Ñaan du ay takkaay, ñaan nekkul foofu de.
Kon ñu bëri jàpp ni Modou lamb ji def ci lamb charia wala lamb ji mystique ngeen ci lamb ngeen.
Xam nga lamb, xam nga charia moom moo ëmb lépp. Xam nga.
Waxin bi ko gars yi di wax.
Yee, xam nga, damay dégg gars yi di wax ay nii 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 nii. Non, bàyyi loolu. Xam nga, fii ñaan du doy. Fii ñaan du doy. Ki nekk ci bàmmeel sax day soxla ñaan. Waxatuma laa ki nga xamante ne yaa ngi ci àdduna di jogante. Xam nga, ñun dañu am ay ñu ñuy ñaanal, ay kilifa yu ñuy ñaanal bu baax. Waaye te dañ leen a jox cër trop. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, waaye.
Kon ñi jàpp ne Modou génn na ci mystique bi, bu ñu jàppati loolu, nañ xam ne Modou ngi làmb, mi ngi def li làmb di laaj.
Mais ñu ko gis mi ngi sangu kay. Làmb ji yëpp mi ngi sangu. Ñaata yoon nga ko gis muy sangu?
Mais ndox yee set loolu la.
Waaye mais amul boo xamante ne ndoxu kese kese la ci sangoo, amul. Waaw, loolu amul.
Waaye ñi naan zam-zam, ñi naan Kirène nag.
Ah, naka noonu sunu li ñuy li muy sangoo moom, en tout cas mi ngi sangoo lu koy aar, parce que li ngay sangoo moom amul kuy sangoo luy daan mbër. Soo ñëwee mbooloo bi da ngay sangu lu lay aar, ngay def lu lay aar. Waaye mais pas que ay loo xam ne, xam nga, da ngay sangu pour lu la aar rek, comme bët yi la tiim yëpp nga musul rek, mais affaire yi du foofu de. Yeah.
Bi ngeen duggsee ci làmb ji ba Modou tuus def li muy def lépp ba wa dara desul lu dul bëre, ni Modou ngemboo ak ni mu def bettu la ci làmb ji wala lu ngeen waa indi prêt woon pour indi ko nii ngeen ñëwee tey?
Modou ngemb sama kanam, loolu kay amul ma ci bett.
Xamoon nga ne noonu lay ñëwee, waxtaanee ngeen ko woon.
Waaw, yee, sama kanam la ngemboo, sol yéreem génn, loolu kay amul kii.
Mais tamit Modou ba muy génn këram sax, ni mu daan def sotteekoo def yooyu defu ko.
Si, xoolaatal image yi.
Mais ndox mu sotteekoo tamit ndox la rek génn.
Non, xoolal image yi rek.
Yàggul ci buntu këram def fa 30 secondes.
Ah mais parce que li ñu doon def, def nañ ko ci biir pare, parce que xam nga tamit dama lay wax.
Bu daan génn dina def 10 minutes ci buntu këram, def li mu daan def.
Waaw, mais dama ne gis nga àdduna lépp looy def da ngay ñaan Yàlla muy am innovation. Est ay dégg? Tey ñun toll nañ ci làmb foo xamante ne dañ ñëw ba nekk roi des arènes, donc ñun war nañu mën a xool noo xamante ne war nañu ko organiser affaire yi. Tey xool ko suñu open press rek, yi fa changé tey bëri na yoo xamante ne daaw gis ay open press, ñëw wax toog, xam nga, wax journaliste yëpp taxaw jàkkaarloo yow, ñu cadré affaire bi, amul benn kii, xam nga. Bien vrai que am na tuuti désordre rek, mais mënu ci ñàkk, comme première fois la foofu ci stade bi. Prochaine fois dina am nañ yaakaar ne du demee noonu, incha Allah. Noonu la demee ci côté làmb ji rek, xam nga. Bon, dañu ne dañuy profité def li ñuy def lépp ba stade sax, dañu ne bu ñuy dem tey lu ñuy yóbbu du bari. Xam nga li ma la, dañuy dem def li ñuy def, bu ñu paree dem bëri, après ñu ñibbi, daan ñibbi, incha Allah.
Glace gi bëri woon na de.
Waaw, glace mënut a ñàkk.
Oto bi yëpp glace la woon. Man moom ay 1000 glace laa gis ci oto bi ak ñetti butéel Lamine wala ñeent butéel yi bëri fa de.
Waaw, gis nga, glace bi mënul ñàkk, parce que xam nga rek nit moom lépp looy def moom, xam nga, dañ ciy ñaan Yàlla dugg ci mu sedd guy, xam nga. Waaw, Yàlla def lépp sedd guy, parce que bu lépp weesoo sport la tamit, xam nga. Fi ma waroon njëkkee mooy encourager Ama, du ma ko sax encourager, parce que encourager su ma jumul ku décourager lañ koy def. Te tey Modou Lo daan Ama Baldé, loolu yàqul ci carrière am dara. Te il est pas démérité, jàmbaar la. Xam nga, ba pare keroog dafa taaral bis bi, ñëw na ànd na ak ay mbokkam, tuus na tuus bu neex, xam nga, indi na mbooloo, xam nga, ñëw bëre ci fair play, Modou daan ko, mu ànd ak moom ci fair play, encouragé ko, calmer supporter yëpp, xam nga, di ko waxal ne ko xolal mu gën a jóg, xam nga, préparé waat dem ci li nekk ci kanamam, parce que xale bu ndaw la. Tey Modou première sortie roi des arènes daf ko ñàkk, après dafa ñëw liggéeyaat ba tey Yàlla gis nga li muy def, xam nga. Donc li ma koy wax mooy, xam nga, jógal nga takkaat sa dàll ba mu dëgër këj, nga xam ne xale nga. Waaw, lépp lu góor di am war nga ko mën a am, xam nga, nga dem joobi, xam nga, xam ne li ne sa kanam mu ëpp fuuf, parce que gëm naa ne waa Pikine du defet bi mooy tax ñu bàyyi la wala dara, parce que wane woo ci yaafuus, wane woo ci ñàkk fayda, xam nga. Defet moo ñëw, ñëw na, après da ngay tourner page bi nekk ci leneen, parce que njëkkee woo fi te doog fi mujjee. Di la wax nga gën a jàpp rek, parce que yow jàmbaar nga te Baay Faal nga, xam nga. Jàmm ci yow.
Modou bi muy ñëw stade, dégg naa dafa indaale si jaada, waxtu julli jotee mu génn julli.
Waaw, mais loolu kay, loolu du dara, loolu c'est normal.
Dañu gis mbër def ko, c'est la première fois.
Waay, waaw, mooy innovation bi ma lay wax rek, xam nga, parce que dama ne bu lépp weesoo amuñu lu raw suñu diine, xam nga. Donc nag nit moom Lépp lu koy jegeloo diineem doog ko soriloo. Xam nga tey Modou bu ñëwee ba stade ne damay julli ji, ma ne ko doo julli. Mais boobu loolu fan laa ko teg? Tegu ma ko fenn. Dama def lu ma neex rek. Wala seytaane mën ma rek. Waaye mais nit moom bu la ne damay julli ji, loolu moom amoo loo ciy teg. Boo ko mënul jox si jaada wala ndox mu jàpp, amoo loo ciy teg. Yeah, loolu kese la.
Loolu kese la.
Yeah.
Gisu leen ci woon moom benn pression?
Ci yow kon xamoo Modou. Ku xamul sax la mooy pression. Xam nga ku xam pression moom mooy gis si moom pression. Modou xamul luy pression, xamu ko sax. Billaay xamu ko.
Ci événement la bu ñuy xaar.
Père, ñun ay boy banlieue lañ de. Yaakaaru Géejawaay la.
Futur roi des arènes.
Yaakaaru Géejawaay la.
Futur roi la.
Daan na ko jël bu rëy. Nee naa la heure bu ñëwee day yokku ci làmb.
Non, Siteu bett na ñëpp.
Kenn musul gis lu mel nii.
Nan xaar arbitre. Jox na ko victoire. La ilaha illallah.
Lu xew? Siteu daan na ko.
Le 19, Jàmbaar Production war a ñëw diggante Siteu ak ki nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers numéro 2.